Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Muhammadin xuliqa min nuur wa huwa bi nuur. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokk goro diine yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ñu ngi ñëwaat ci suñu dars tey bii paase. Ñi ngi doon jàngale ki nga xamante ni Yàlla dafa dogal mu dëddu xibla, lan mooy atteem. Ñu xamal loon ni bu fekkente ni waxtu wi weesuwul, dafay baamtuwaat julli gi. Bu weesoo nag, ñu jéggal ko ko waxtu wa weesoo. Ñëwoon nañ ak yéen ba ci yi ñu dul fay ci naafile bi ak waxtu woowu ñu la wax noonu. Boobu ba léegi nag ñu ngi waxtaane rek lan mooy yëwanal julli, ndax ëllëg yowmal xiyam wax nañ ni ca àtte ba bu julli baaxee lépp mën naa baax, waaye bu julli baaxul nag musiba mën naa am. Yàlla musal ñu ci. Moo tax jàngale nañu fi laab, jàngale nañu fi tiim, jàngale nañu fi jàpp, jàngale nañu fi ki nga xamante dafa am bërëb, jàngale nañu fi waxtu julli, jàngale nañu fi lépp rek ngir la ngir yëwanal julli rek, ngir julli ponk yaak sart yaak yépp doomu aadama bi xam ko. Ba tey jii ñu war a tàbbi ci julli, war a commencé ci lan mooy faratay julli, faraidu salaati, niyatu salaati almuayyanati wa takbiratul ihraami wal qiyaamu laha wal fatiha. Loolu farata la ci julli, waaye dafay farata bu ama am doole, ndax bu ci nekk bu ñëwul julli ga du wér. Dinañ ko def détail insha Allah. Waaye julli, borom bi subhanahu wa taala ponk yi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp, Jibril la ñëw wàccee wax ko ko. Waaye julli, borom bi mën nañ wax ni da ko invité, jaar ak moom baytul maqdis, Jibril jël si ko, waral ko arburaax, waral ko rab, du ne ñu defal ko ko ba mu àgg ci ay maqaama yoo xam ne Jibril dem na mënatul a àgg. Ñu jox ko julli ba fi mu jaaree ci juróom-benneelu asamaan, yonent yi mu fa fekk mu jiite leen julli, ñu nekk ñi juróom-ñaari sàppe. Ñetti sàppe yi mooy ñi ñu yónni, ñetti sàppe yi mooy ñi nga xamante ni yónni wuñu leen. Ba mu demee, biñ ko joxee julli, dañ koy résumé. Yonent Yàlla Moussa yi mu wax ak moom, ñaata la sa borom jox? Mu ne ko jox na ma 50 julli. Mu ne ko na la ko wàññi, mu di ko ko wàññi ba muy juróom. Mu ne ko demal mu wàññi la ko, ndax sama xeet ñaar lañ amoon, suba ak ngoon, te la ca war sax defuñu ko woon. Mu ne ko nag rus naa delluwaat ci borom bi naan ko wàññilaatal ma, comme defal na ma ko juróom. Ci la borom bi subhanahu wa taala addu xamal ko ni ko juróomi julli la kët, waaye juróom yi nañu xam ne heure bu ñu ko defee am nañu 50, am nañu 50 yi. Voilà, maanaam benn julli bu ci nekk dina nekk 10. Mu ram mu ñëw mu jëlaat li nga xamante ni wàññi nañ ko ci julli gi, waaye yool bi moom mi ngi ba léegi. Kon nga xam ni julli, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak fañ ko ko joxe, mu ñëw indil ko xeetu Seydina Muhammad, indil xeetam sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli, doomu aadama bi war a fexe ba lii tax julli wér nga jëm cee def sa kéemtu lay kàttan, donte am na yoo xamante ni jafe na, mooy ba nga demee nag ba àgg ca teewlu nga bañ a xalaat daraak bañ a nangam, yooyu yu jafe la. Waaye sart yii ñu la wax ci laab yi, nga fexee laab, fexee sol lu set, fexee jullee ko ci bërëb bu set, fexee xam sart ya, loolu dafa valable ci bépp jullit, ndax borom bi nag bëgg na jaamu gu sell. Biñ leen njëkk a wax mooy yéene, niyatu salaati. Yéene nag heure boo ko deful ci ab julli, julli ga wéru. Kon yow muy julli dem ba ci biir nga fàttaliku est-ce que man yéene naa sax, xamal ni julli ga wérul. Kon yéene def ci am doole, yéene xol a koy def. Yéene kenn du ni maa ngi fas yéene julli, donte am na ñu koy def. May nañ ko it ki nga xamante ni bu ko deful daal day mel na amul en tranquillité.
Moom daal il faut daal mu ni maa ngi fas yéene julli tisbaar wala tàkkusaan, mais yéene xol a koy def. Kon yow ba nga waajee kay di jàpp, yaa nga ci yéene ga. Waaye wax nañ ni sax bi ñu gën a taamu mooy ba ngay demee ba naan allahu akbar ja nga tàbbil foofu yéene ji. Yow nag yaa ngi dem ba ci biir julli ngay naan est-ce que man yéene naa sax, julli ga wérul. Lan lañ ci teg? Takbiir, muy kabbar. Kabbar it la même chose. Yaa ngi ci biir julli ba mu yàgg nga ni est-ce que man kabbar naa wala kabbaruloo. Kabbaruloo rek julli ga wérul, parce que julli dafa tàmbalee ci kabbar jeexe ci asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon yow miy julli fàttee kabbar dem ba ca biir nga yëg ni kabbaruloo, amuloo julli. Yow miy julli fàttee yéene moo waral sax yow mi nga xamante ni sax da ngay fay julli, julli booy julli ak yéeneem. Yow mi nga xamante ni li tax yow mi nga xamante da ngaa fàttee julli tisbaar di julli tàkkusaan, parce que tàkkusaan nga yéene ba ci biir nga yëg ni julli wulee tisbaar, donte même loolu sax ñoom ñaar seen julli ñu war a toftale moom tisbaar ak tàkkusaan. Waaye dama lay jox exemple rek ñi lay waxtu dañ koy yéene. Ok, kon yéene ak kabbar la njëkk a wax. Ñoom ñaar ñii nag boo ci deful lépp julli ko mënta valable. Lan la ci teg? Fatiha ci ak julli ak taxawaay ba. Gis nga fatihatul kitab, dañu la julli mënta wér te amul fatiha. Et pourtant da nga fàtte ci julli saar, julli ga wér parce que sunna la. Mooy farata bii nag di bokk ci moom it di fatihatul kitab, dañ ñi julli mënu cee wér. Moo tax borom xam-xam yi wax nañ ci ñett. Moo tax yow mi nga xamante ni mokkaloo fatiha dil roy ci koo xamante dil roy toujours rek te nga jàng ji fatihatul kitab, muy benn. Parce que dañu wax ne julli ñett rek la. Kii julli yow dong mënoo julli ci tariwuloo fatiha. Ñaareel ba mooy ki nga xamante ni dafay jiite, mënoo julli mënta wér te tariwuloo fatiha. Wala nag da ngay roy, comme nag da ngaa nekk ci mbooloo di roy nag moom mën ngaa julli ñu yóbbaale la fatiha bi. Boo demee nag ngir yi dinañ dem ba ci ki nga xamante ni tisbaar lay julli, comme dañ koy yeelu, bëgg nañ nga tari fatiha ci suuf. Voilà, dinañ dem ba ci am na ñoo xamante ni ci ngir yi sax am na ñoo xamante ni fatiha moom même biral ak lépp dañ koy tari ci suuf. Waaye foofu nag dañ gën a sopp mooy nga teewlu rek imam bu yóbbaale la, comme da koy biral moo tax. Bu doon dafay comme da koy biral nga di ko dégg, bu doon dafay yeelu nag moom may nañ la ko dugal fatiha. Kon nga xam ni ñett yooyu la. Yow mi nga xamante da ngay jiital nit ñi faw fatihatul kitab. Yow mi nga xamante ni dañ lay jiite, am na foo xamante mën nga faa tari fatiha, am na ñoo xamante ni mën nañ imam mën na laa yóbbaale. Waaye faw daal fatiha moom am ci julli ngir julli ga wér. Kon mi ngi ñëw ak yow ci yéene, ñëw ak yow ci kabbar mooy ñaareel bi, ñëw ak yow ci fatiha ak taxawaayu fatiha, mu ñëw ak yow ci rukkoo. Waaw, war rukkoowu war rafu minhu, rukkoo ak siggi ga. Rukkoo dafa am solo lool ci julli, farata la ci, siggi bi farata la ci. Li tax may dafa am solo lool ci julli mooy ki nga xamante ni dafay dabaatal ci julli, ñëw fekk imam kabbar, fekk imam rukkoogul ba siggi rek bokk na ca rakka ba. Waaye fu imam rukkoo ba siggi ba loxo yi tàqali ko am yi mu jóg rek, rakka boobu moom bokkutoo ci. Moo tax farata la, siggi ba farata la. Ban la ci teg? Wa julo wa sujoodu. Xam nga sujood farata la, moom it siggi bi farata la. Li ñu bëgg ngeen bàyyi ko xel nag mooy gis nga yii ñu lay wax yépp farata la boo xamante ni ci njàngale bi après ci kanam lay yàgg. Moo tax bu ñu jàppee ni yii ay farata lañ rek, bu ñuy dem bay jàngale farata bu ci nekk boo ko bàyyee lan nga koy rattraper ci sa biir julli. Waaye ñu xamal la ni am na yuñ la tudd yoo xamante ni moom mënoo koo rattraper, Mooy ban? Muy yéene ba ak kàbbar ba. Faatiha bi sax mën nga koo rattraper ci biir julli, dinañ ci ñëw après bu ñëwee ba ci biir leçon yi. Faatiha bi mën nga ko rattraper ci biir julli bu fekkente ni da nga koo fàtte, waaye yéene ba nañu bàyyi xel ni ak kàbbar ba moom mënoo ko rattraper waat. Sujjóot ak siggi ba, ginnaaw sujjóot ak siggi ba, wal ixtidaalu mooy xam nga yemoo ci ak julli. Wa tumaaniyatu mook dal, mooy dal ci julli. Dama ko bëgg a boole ñoom ñett. Wa tartiibu baynal faraiduha, maanaam toftale farata yi ni mu waree. Ak wasalaamu aleykum ji ngay wax, ak wa juloo soxoo bi mooy toogaay bi ngay toog ni salaamu aleykum. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Allazi yuxaarinuhu, xam nga farata yi ñu la tudd 14, dañu koy jàpp xam ni lii kat boo ko bàyyee ci julli munoo koo sujjootal, da nga koy indiwaat ca biir julli ga. Dinañ ci ñëw ci leçon yi, waaye biñ ci gën a intéressé mooy asalaamualeykum ji ñu mujjee wax, moom it bokk na ci yi nga xamante ni mënuloo koo rattrapé waat. Moog yéene bii ñu la wax ak kàbbar bi, kàbbaroo ba ca biir nga yëg ni kàbbaruloo, julli nga wérul. Yéene wuloo ba ca biir julli nga yëg ni yéene wuloo, julli nga wérul. Yàllaa ngi dogal ni waxuloo asalaamaaleykum, génnoo ci julli ga ba dëdd xibla. Kooko bokk na mooy ñett yi nga xamante ni moom mënoo koy indiwaat. Sujjóot yi, rukkoo yi ak siggi ba, yooyu yëpp ci leçon yi ci kanam dina leen indil benn bu ci nekk bu la arrivé lan nga koy rattrapé waat sa julli, ba ci Faatiha bi dinañ ko indi. Gis nañ ni imam ñëw na, am na ko doon laaj muxtaarum geewe fan la yem. Muxtaarum geewe guddi gi ñetti xaaj lañ koy xaaj, jàngale woon nañ ko fi muxtaar. Benn xaaj bu njëkk bi bu jeexee rek muxtaar ma jeex na, la ca des yépp nag ba fajar daruriya la. Mu ni moom dafa gis seen waa kër benn kilifa gu fa nekk goo xamante ni bu julli jotee dinañuy noddu, mais du julli, mais dina bàyyi ba ay 9 heures 10 ba mu xaw a gën a guddi rek muy julli. Waaw, comme julli mbooloo am na ko te demul ca jàkka ja, xam nga julli nag dem ca jàkka ja moo war boo amee boo amulee ngant. Léegi nag mi ngi ci këram moom njabootam, wala kilifa la nekk fa, demul ci jàkka ja, xamul ko te dem ci jàkka ja, waaye comme mbooloo nga fa, mu bàyyi ba 9 heures 10 heures mu dajale ñëpp jullee ndox moom, yool ba sax ci la ëppee ka moom dong moom mu julli. Yoolu mbooloo moom laa wax nag, waxuma nag dem jàkka ja comme dafa am ngant. Waaye muxtaar mi tey boo ko doon xool dem na ba minuit wala minuit mooy wala minuit et quelque, muxtaar mi dem na ba foofa. Su boobaa nag li ci topp lépp darooriya la, li ci topp yépp darooriya la. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Beneen mbokk, waaye dafa mel ne imaam agsi na. Kon ñu ngi leen di fàttali yoolaal ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax faratay julli yi ñu wax ni 14 la. 14 yooyu nag dañu ko jàpp bu baax a baax a baax. Suñu ko jàppee dinañu dimbali ci leçon yii ñëw après sunna yeeg après ngëneel yeeg ci topp. Mais su boobaa dinañ dem ba xam ni man kët dama bàyyi sujjóot ci biir julli ba jóg taxaw, lan mooy réparé bi? Damaa bàyyi rukkoo ci biir julli muy farata, damaa bàyyi faatiha ci biir julli muy farata, nan laa koy réparé? Bokkut ak sunna ni ñu leen di réparé. Moo tax mu bëgg ñu bàyyi 14 yi ñu jàpp ko bu baax a baax a baax, xam ni mooy farataay julli. Ñi ngi nuyuwaat ñëpp, di jégaluwaat ñëpp, di baaluwaat ñëpp ak di dalal imam bu baax a baax. Yëg nañ ñaag si na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.